Ok. Alors vite fait, on va essayer d'avancer. Donc bien avant ñuy aborder actu international bi, ñu def taxaw seetlu, Arona, parce que maag yow saa su ne am na loo xamante ni ay di njàmbat askan wi ci njàkkare, ci tiis, ci jaaxle. Mooy sunu cadre de vie, sunu cadre de vie, Arona. C'est-à-dire qu'est-ce qui nous empêche ñun au Sénégal, tàmbale ko ci sama bopp, sunu dëkkuwaay, sunu dundin, sunu environnement, nu mën ko sàmm, ordre di régner? Ça fait débat depuis un certain temps, coowal ay étranger, coowal mbedd mi, agression yi, crime yi, vente de drogue yi, te souvent ñi ci gën a gis ñu ciy yëngu, c'est des étrangers. Mendicité bi, xale yi nga xamante ni ñoom ñooy fanaan ci mbedd yi ak seen wéjur yi. Yenn quartier yi sax érigé nañ yenn coins yi li ñuy tuddee genre bidonville lañ fa créé. Mais alors on se pose ou on se demande: ana autorité, ana taxawaay wi ñuy xaar ci autorité? Est-ce que Sénégal benn no man's land la? Est-ce que Sénégal rideau méga la, comme li ko ñenn ñi di jàppe, ku mu neex dugg, ku mu neex génn, ku mu neex dugg tamit ñëw mën fee imposer, def li la neex ba du mujj fenn? Alors ce débat bi nga xamante ni depuis un certain temps dikkaat na ci penc mi, donte yàgg na dikkaat ba ministre bi fi nekkoon, boo fàttali ko à l'époque, Mouhamadou Bamba Cissé, commencé woon na désencombrement bi, commencé maanaam indi régulation ci cadre de vie bi, mbedd yi lu ne fa mu war a ne ne fa, oto yi fi ñu war a jaar jaar fa, nit ñi fi ñu war a jaar jaar fa. Mais mbokk yi, entre nous quoi, sama genre yi ñoo ne ci dëkk bi rek, entre guillemets, ñu baal ma expression bi, di foutre le bordel quoi, c'est-à-dire fu nu neex taxaw, fu nu neex def lu nu neex.
Saw.
Waaw, finalement on se demande: ana autorité? Lu tax Rwanda benn waaye daf ma wax ne ma: "Yaa Moussa." Ma ne ko naa, mu ne ma: "Gis nga yi xew Sénégal nii." Ma ne ko: "Nga ne?" Mu ne ma: "Demal Rwanda seet, kenn yebul Paul Kagame di ko fa def." Ma ne ko: "Nga ne?" Mu ne ma: "Gambie gii sax am na yoo xam ne sax ñemewoo ko fa." Mais et nun Sénégal tey, yow ci lii ma leeral ni ci taxaw seetlu tey, ñu interpeller autorité bi nag, joxante nga loxo ak Jomaay, lii ma lay wax ni nag sama doléance la, wax ko ko, fàttali ko ko, te autorité bi nga xam ne moom leen dénk ordre public bi, sécurité dëkk bi, kaaraange dëkk bi, nu ngi koy ñaan mu gën a farlu. Takk der yi, gis nañ seen taxawaay sans exception ci xëy ak gont, bu nit ñi dee dallu, ñoom ñuy veiller ci suñu sécurité. Waaye nu gën a renforcer yëf yi parce que il le faut. Et tamit comme ñun souvent en tant que taskatu xibaar, en tant que homme de média, dañuy bàyyiloo xel suñu taxawaay ci penc mi.
Dëgg la.
Kon ñu ni tamit ñu ngi fàttali askan wi, mooy ñun tamit ñu dimbali suñu autorités yi, ñoom ñu dimbali ñu. Mu doon dimbalante, parce que tamit loolee avancé loo réew mi, lu dul yoon, xam nga ni du yoon, bu ko def.
Dëgg la.
Am déet?
Dëgg la.
Waaw.
Ñu bañ a jaawale xénophobie ak peut-être racisme wala nationalisme wala patriotisme. C'est des expressions yi nga xamante ne jamono ji dañ leen di jaxase. Ñu bañ a aussi def affaire de sénégalais ak pël Fuuta, nañuy moytu aussi loolu. Du loolu.
Débat bi du foofu.
Déedéet, débat bi du sénégalais ak pël Fuuta, débat bi du pël Fuuta yi baaxuñu, dañ leen war a génne réew mi, débat bi du guinéen du nit ku baax. Déedéet, nañuy moytu loolu, du loolu. Te jàngale bi may ci jàngale d'abord, balaa may ñëw ci réponse bi, mooy àdduna yépp ñi ngi jéem a dajaloo, ñun ñuy séparé woo. Boo demee ay confédération, ay regroupement, ay alliance, ay union ngay dégg. Dëkk yaa ngi jéem a dajaloo pour jéem xool li kii am kee tële ko, kii mën ko te kee mënu ko, ñu xool ni ñuy àndee. Ñun africains yi ñu ngi ñuy tas, di ñu daggat daggatee en morceau. Jël Gambie génne ko ci biir Sénégal, jël Guinée Bissau, Guinée Conakry, Sierra Leone, Libéria, tas ko, jël Togo, Bénin, tas leen. Mu nekk Nord Mali, ñu bëgg génnee seen bopp, jël seen indépendance. Burkina Faso, Niger, ainsi de suite. Loolu moo ñu tardeel, la dislocation, la balkanisation. La conférence du congrès ou bien le congrès de Berlin moo nekk di def ses conséquences jusqu'à présent. Nañuy éviter di wax waxu waaso wala diggante ay xeet ak xeet. D'abord ñun africains yi, booloo dajaloo moo ñu jikk te moo ñu war.
Parce que tubaab bi buggul ñu dajaloo, parce que bu ñu dajaloowee dañuy dem, te bu ñu demee moom day lang. Moo tax muy dox suba ba ngoon ci lu ñu tas. Benn ñaar, nit nag, wax dëgg Yàlla, waroo jógee sa dëkk ñëw dëkku jàmbur di fa def lu nga xamante ni yow boo demee sa dëkk doo ko fa def.
Doo ko fa def.
Mais xam nga kañ laay joxoñ di ko def de? Du étranger awsa, nigérien, burkinabé, malien wala guinéen bi ñëw fii def loolu de. Bukki bu yabee waxambaane ca doxin ba la. Bukki bu yabee giléem ba song ko ci doxin ba la. Ñoom dañoo ñëw gis ni ñun ñii, ñoom li ñuy def, bu nu ko defee dara du leen ci fekk, ñu def ko. Guinéen bi dem mairie ba, ñu jaay ko këyitu doomu sénégalais. Ba doomu sénégalais boobu noonu munul am këyit, munul jàngi. Problème bi du guinéen bi de. Xam nga problème bi kan la? Officier d'état civil ba ko jaay këyit ba. Ça veut dire que ñoom dañoo yàpp, danoo ñëw fekk ñuy saw suñuy mbedd. Danoo ñëw fekk ñu délaissé suñu capital bi. Danoo ñëw dugg Sandaga, à quelques mètres du palais, Sandiniéry, Mbot, Rëbës, Sandial, gis dëkkin bu nga xamante ni ak nekkin bu nga xamante ni bordel dëgg la, ñu ñëw ànd ak bordel bi. Mais bis bu ñu ñëwoon gis dëkk bi tàlli ñareet, amul benn Sénégalais wala benn Guinéen bu sañ teg tànkam Kigali di tëfli ci mbedd bi, wala Accra gi, wala sax Porto Novo Bénin wala Ghana. Amul kenn ci ñun ku fa sañ dem di saw ci mbedd, di tëfli ci mbedd, wala nga lekk ba pare sànni këyit bi nga sànni ci kaw tali bi. Doo ko def, parce que da nga ñëw gis leen ñoom ñu teg ci code. Waaye boo ñëwee ci dëkk bu nga xamante ni kenn solul yére, ñëpp def taatu neen, yow même boo bëggee sol yére doo ko sol, parce que boo solee yére da ngay doon intrus bi, da ngay def taatu neen comme ñoom. Donc on a un problème d'autorité, on a un problème de fiscalité, on a un problème de culture ci frontières yi, ci dugg bi, ci génn bi, ci nekkin bi, mais ci maslaa bi. Parfois nag ñu xool la, gis ni yow amoo problème bu bari, ñu ñaan la, nga ne ko waaw acca. Sama papa souvent li mu doon joteeg ñenn ci jilo yi, bu daan dem Waalo conseil di noppalu, nee na bu ñëwee danaan fekk sama maam génn néegam, jox néeg bi jilo. Jilo bi mooy courtier en agriculture, kii ñëw di jënd soble beeg tomate beeg ceeb bi. Nee na moom bu ñëwee mooy fixer prix bi, mooy fixer sama maam prix bi muy jënde, def ci kër gi une semaine. Une semaine yi sama maam jox ko ndekki, añ ak reer, jox ko fu mu tëdd ba pare, moom mu fixé ceeb bi wala tomate beeg soble ci prix bu mu bëggee jënde ba pare, fayee ko ay tranche, jël marchandise bi dem. Mu naan ko: mais sama yaay, lii yow nan nga ko mën a defee? Naka la nit di ñëwee? Li lay wax ne ouverture ak yaatu gi ak teraanga, le mot teraanga, surtout boo demee ci Waalo Waalo, fa la gën a yombe. Waalo Waalo moo gën a, Waalo Waalo mook joolaa, seen niveau d'hospitalité c'est extraordinaire. Ñaar ñooñu mën nga leen dëggate pour yow lu la neex. Yow ñoom mën nañ tëdd, yow nga dëggate leen pour ñoom lu leen neex. Mame Abdou Aziz danaan wax naan
Radiyallahu anhu.
pour ku bañ ñu fekk la ci kaw ni la wàcc di la wàcce, balaa ñu laa fekk ci kaw di la wàcce, toogal ci suuf. Waaye nag boo toogee ci suuf, bul nangu ko la dëggate de. Maam Abdou, sama maam, loola daan wax.
Radiyallahu anhu.
Ñun nag ñoom, ñun nag Yàlla dimbali nañu, kenn du ñu teg gàcce, ndax ñun Sénégalais Yàlla daf noo may hospitalité boobu. Waaye nag bu ñu nangu ñu dëggate nu na intérieur ak ñi wër ak lépp luy nekk ci secteur boobu jug ci anarchie bii nga xamante ni suñu mbokk yee ko njëkke. Yaa Moussa, nañ ko wax, suñu mbokk yi nañ ko ñoo ko njëkkee.
Waaw, moo tax sànq nga dégg ci Samay kàddu ma ne ñun ñoo war a dimbali Sunu bopp, dimbali autorité bi.
Ñooy lal ci mbedd yi. suñu bopp d'abord.
Moom it Yombal ko ndimbal gi nga xamante ni moom la ñuy defal, bu ko defee mu doon dimbalante.
Dimbali autorité bi. Mu jeex.
Ndax réew mi ñoo ko bokk. Kon ñoom cër gi ñu leen ci jox ngir ñu rétablir ordre, ñoom itamit nañ leen ko yombalal mu mate ko. Mais malheureusement au Sénégal il y a un paradoxe quoi. Da ngay romb benn marché, pour ne pas citer de nom, ñiy jaay ñëw nañ ba ci tali bi teg seen table.
Après mujjul fenn.
Ay jamono ñu ne jug nañ ci pour ordre am.
Mujjul fenn.
Voilà, je n'ai rien contre ñiy jaay, yeneen ngeeg seen dignité ak seen ngor ba mu jaral ngeen di jaay la ngeen di def araamul. Mais li ma bëgg wax, yéen ma ko gën a xam.
Tali bi oto bi war a jaar, y a eu des quartiers bi ci mujj marché Castor, voie publique. Ci tali yi.
Ñu occupé ko. Ba tëj ko.
Ñu occupé ko. Ba Finalement sax dañ ko mujj tëj, oto yi di wiiri.
Tëj ko.
Non, bu ñu waxantee dëgg quoi.
Ci Yaama neex.
Waaw, bu ñu waxantee dëgg quoi, tamit bu ñu naxante quoi.
Entre nous.
Loolu fu ñu ko def?
Ñun la. Ñun la, problème bi ñun la.
Loolu fu Loolu seen waa léegi l'étranger bu ñëwee gis loolu.
Mais da ciy topp. Guinéen bi, Pël Fuuta bi, lu tax muy def li muy def nii ci kaw dëkk, dina comme ni nga dina manipuler, dina manœuvrer, def lu ko neex. Mais dafa ñëw gis loolu. Je te donne le comportement de ces Sénégalais, nga xool. Man ci laa bokk. Bàyyil ma commencer sama bopp, su ko defee keneen ku ma wax sa bopp nga bañ a mer. Man waalo waalo laa. Ñun mooy ñun, boo ñu jëlee humainement, suñu jikko, ñun ñooy ñi nga xamante ni takkum jabar moo ñu gën a yomb Sénégal. Ñun takkum jabar moo ñu gën a yomb. Xam nga lu tax? Waalo waalo dafa am suuf bu mu bayee, am ndox, am géej, parce que Saint-Louis est dans Waalo, am tomate, am suukar, am soble, am pataas. Mauritanie jege na ko, mu am warga ak mbiskit, am mburu, am ay xar ak bëy ak nag, am njarum sow. Sonnul. Moo tax le nord du Sénégal moo ëpp diabétique. Statistiques yi, c'est confirmé, loolu la. Foofu dañuy toog bay tuuti, ñëw tëdd. Moo tax barewuñu ay moodu moodu, barewul ay ambulant yooyu romb Ndakaaru ñu leen ay waalu waalu, parce que chez soi am nañ loolu. Moo tax la tëdd nelaw, lu waaye indi ñun la du noonu, lu waaye xalaat ñu la waaye ah demal fële, toppal na le, loo commencé ñu la du dem, di takk jabar rek di teg. Nga jël Kajoor Kajoor, Kajoor Kajoor mooy boo génnee Dakar ba ngay yegg Kébémer, diggante boobu ay ñoom Pire ak Tivaouane ak ñoom ñëpp, xeet googu ñoom ñoo yor jikkoy mbëtt. Mbëtt mooy ki nga xamante ni il est insatiable, mënoo ko satisfaire. Da ngeen di ànd, mun la mën ngay diir mbagg, nga wan ko ginnaaw, mun la sama genn gi nga bëgg a dëgg nag, nga féete ko kanam, mun la samay gunóor nga bëgg a cof. Le Kajoor Kajoor la ñaam la Kajoor Kajoor mooy xeetu Ablaye Wade beeg Idriss Seck bi. Ñooñu booy liggéey ak ñoom, c'est eux qui décident, ñoom ñooy tracé, ñoo composé dëkk bi. Nga jël la Bawol Bawol, yaa Moussa, Bawol Bawol moo lay paraître non intéressant, di la paraître non, voilà quoi, le négligent. Waaw, man bëgguma dara, awma dara. Fekk na c'est lui qui va te duper. Avec peu de choses, il va réaliser des choses extraordinaires. Peut-être moo ñëw Dakar, indaale trois, quatre, cinq frères am, ñu nekk sept, ñu jël benn néeg. Benn néeg boobu doy na leen. Bu nu xëyee dinañ am journée 5000, 10 000, mais du feeñ. Mais boo demee fan dëkk, xam ne ñoom li ñu nekkee woon fii Dakar ñoo ko tey. Nga jël la Saalum Saalum, mu nekk nga xamante ni mën naa ni ci ñi mujjee am réalisation boobu lan ci lan bokkoon. Ñu jug dabe ñoom, le problème de moi dafa ne ci ñoom, ñoog jolof jolof. Jolof jolof mooy ki nga xamante ni bu la jiitewul moom tamit du dem. Léegi ñooñu noonu, bu nu dajaloo ñoom ñëpp Dakar, indi seen jikko, mu nekk jikko yu muusante, jikko yi tegante xel. Mais ñoom ñoo njëkkee li tax réew mi tey am benn retard, y compris le ñaamur ñaamur bi nga xamante ni moom jàpp na ni moom it crypto la, le jolof jolof qui se dit je suis roi, le Saloum Saloum qui te fait le malin alors que moom objectif am yëpp mais c'est te duper, le Bawol Bawol qui te montre une autre chose. Léegi ñooñu ñooy ñëw composé te le secteur de l'économie wala informel bi. Après dem ak yow ci maslaha, yow sama càmmin nga, sama nit nga, xaar ma def ak yow nii nangam sangam, àdduna amul solo, coloré bay def li muy def di ñag-ñagal. Da nga koy may benn espace, mu jékki-jékki mu nekk benn table, nga jékki-jékki gis mu nekk cantine, nga jékki-jékki mu jël koñ bépp, jël tali bi. Soo waxee mu ni buura ko moom, jaay la affaire, dem ak yow. Mais tey kooku pël la Fuuta bi, malien bi, awsa bi, bu ñëwee gis ñun ñu nekkee noonu, mais moom day ramper di yoot, moom it dugg dans le système.
Exactement.
Ba récupérer, ba am place am. Tey boo ñëwee bëgg ko def affaire crypto wala affaire benn micro, mais doo yeggal.
Exactement.
C'est un problème national.
C'est Exactement, dafay rejoindre fa laay daanele ak yow, programme nité bi nga xamante ni moom nga initié depuis quelque temps.
C'est un problème de nité.
Fi ñuy bëgg a daanele mooy ñiy moytu ay kàddu yi stigmatiser benn communauté. Parce que gis nañ ko depuis un certain temps, souvent certains parlent de Ndreng, de Pël Fouta, d'étrangers.
Communauté bii, communauté bële, noo xatal fii, noo def lii, noo def la. Fii benn xeet bonul, benn xeet baaxul. Nit ci sa jikko yaay def li mën a yenu maana wala nga ñàkkaa def. Mais bu nu jël jikko yi wala yenn comportement bëgg a askanale benn communauté. Par exemple, man mi, kenn ëppalewu ma Guinée, kenn ëppalewu ma Sénégal, kenn ëppalewu ma Mali, ba ci Arabie Saoudite, parce que man sama yaay Bambara shérif la. Est-ce que comprendre nga? Suma papa ndeyam di lébu, baayam di susu.
Loolu c'est l'Afrique de l'Ouest.
Donc c'est l'Afrique de l'Ouest. Donc nanu fexe ba bàyyi xel libre circulation des personnes et des biens bi nga xamante ne esprit CEDEAO la. Mais